Jàngat bi nga xam ne daal moom lañ ci def. Dëgg Yàlla. Général Moussa Fall doxool na, liggéey na ba pare.
Na na
Macha Allah, li mu war a def
Waaw, liggéey na de, gàcce ngalaama.
tàllal.
na tàllal, ndax beneen nguur ñoo fi ñëw, ñooy
Yow da nga mën a bàyyi tàllal.
Waaw yow.
choisir.
Na tàllal bi de.
Te def nañu seen choix ci keneen, jël ko teg ko ci armée bi.
Am na ñu naan dañ ko bale.
Déedéet, même question déggoo li ma la wax, nguuram dafa jeex rek mu dem.
Façon wax bu ne ñu ngi ko koy wax.
Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la, nee naa la ñoom ordre rek la ñuy jox, lañ lay jox.
Ndeysaan.
Ordre la loo xam ne dañ ko daan jox, wax dëgg Yàlla mu di ko doxalee. Pare na ci, macha Allah, ñeneen jël nañu réew mi. Ñi fi nekkoon ñoo ko fa teg.
Ousmane Sonko mi ngi fii de, yëg nga ni toxu na.
Ah bien sûr, dafa war a tuxu kay, primature la war a dëkk.
Mi ngi primature de. Ah Bada Sonko toxu na de.
Mooy premier ministre kay foofu. Loolu dafa normal.
Ah non, day toxu loolu moom.
Toxu na bërki démb de.
Loolu moom c'est normal, loolu moom état bi, armée bi, ñoom ñoo
Waaw, normal na.
Léegi moom gis ko xam naa moom yombatul moom.
ciy jël ay matuwaay. Waaw, non, mënul.
Toog fi une deux trois woote conférence de presse ñu daw moom, yooyu moom jeex na moom, léegi moom gis ko moom du yomb.
Waaw, mais fi mu toll nii liggéey rek la. Instant bi ñun li ñu soxla mooy lim ñu waxoon mu def ko, wàññi dund gi, franc CFA bi.
Barki démb ba Diomaye wax na ci.
Dafa waxoon ne franc CFA bi dañuy am suñu monnaie bopp. Ñun foofu na ñuy xaar. Dafa waxoon ne aussi
Yow bëgg nga monnaie, yow bëgg nga suñu monnaie bopp.
ah mais bien sûr, Ousmane Sonko moo ñu ko waxoon, moo ko dig, moo ñu ko dig.
Mais lu mu wax rek bëgg nga ko yow.
Moom moo ñu ko dig. Waaw, mais bien sûr, moom lay xaar. Dafa waxoon aussi ne sunu langue bii il faut ñu bàyyi langue français bi di jàngal sunu doom yi langue bi nga xam te ne ñun moom na nàmp. Donc loolu waxoon na ko, Ousmane Sonko waxoon na ko. Donc ñun ñu ngi koy xaar, loolu liggéey la. Kon warut am temps, warut am temps nekk fii di recevoir ma Paate, ma Demba, ma Samba, wala ñu koy tuddee ay drapeau muy dem ak yooyu, warul am temps boobu.
Nekkul sax ci loolu.
Moom temps liggéey la war a am. Kon ñu ngi koy xaar foofu ñun.
Ousmane Sonko premier ministre bi kenn moo koy tuddee drapeau lamb ak ñoom de.
Waaw, mais ñu ngi koy xaar foofu parce que il a le pain sur la planche. Maanaam waaw.
Xoolal, loolu sax mënta ñàkk naam sëñ Bada, loolu mënta ñàkk. Ay tudde ay làmb ak yooyu mënta ñàkk, mais des na mais waaw.
Mënta am fan fii nii. Xanaa déggoo Birame Souleye ya.
Loolu la ñuy wax, mais mënta ñàkk parce que réew mi ñooñu dañ fay nekk, mbër yi
Non, góob ma ko moom. Réew moom il faut ñu pause yooyu, il faut ñu pause yooyu ba ci kanam. Waaw.
Waaw, bu leen neexee ñu tuddee làmb, waaye bu ñu tuddee làmb ñoom ñoom demuñu yónneewuñu.
dañ fay nekk, ñeneen ak ñeneen nekk fi. Mais dafa teel fi mu toll nii, liggéey lañ woote, liggéey lañ focus loo xale yi, focus yi ñoom seen bopp nañ liggéey ba ci kanam, ndax Sénégal nag soxla na liggéey.
Waaw, dëgg dëgg, vraiment. Vraiment. Loolu lañ soxla, ñun liggéey lañ soxla.
Sénégal soxla na liggéey. Monnaie bi ngay wax aussi soxla nañ suñu monnaie parce que mbuumu jaam gi tamit dafa war a dog complètement.
Waaw. Waaw. Te Ousmane Sonko moo ko waxoon de, moom moo ne woon monnaie bi dañ koy def suñu monnaie bopp.
Mbuumu jaam gi non dafa war a jeex. Te ci ñoom lañ am yaakaar pour mu jeex.
Mais Bada fi ngay accentuer moo waxoon dafa graaw.
Waaw, non, ñun ñëpp ñu fi mu toll ñu ngi koy xaar foofu. Ñun Ousmane Sonko ñoruñu, Diomaye ñoruñu, ñun projet bi moo ñu ñor.
Projet bi moo leen ñor.
Bu defee li nekk ci projet bi, alhamdulilah. Bu deful li nekk ci projet bi, tama du ko ëppi buum. Te loolu mbindeef mënu ci dara parce que réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk. Ñun ñëpp ay sénégalais nan. Maanaam man fanatique wu ma, je ne suis pas quelqu'un qui est fanatique. Mu toppee ma noonu nit, même sëriñ sax toppee ma noonu, dama la jàppee mbindeef comme man rek.
Dëgg la.
Da ngay def lu baax, da ngay juum, loolu laa la jàppee. Waaw, man kenn du ma fatt, kenn du ma sonal. Donc li mu waxoon yëpp ñun foofu lañ koy xaar, te yaakaar naa ne loolu ku ko wax lu ne amoo temps. Waxoon ne maanaam ceeb bi importation bi yëpp yëpp dañ koy bàyyi. Suukar si tamit noonu, am nañ fi lépp. Kay wax dëgg Yàlla, kon ñun lépp ñàkkuñu dara, ci foofu nañ koy xaar. May nañ ko 6 mois, may nañ ko un an, may nañ ko 2 ans, man may naa ko sax 5 ans, amul problème. Mais na réew mi changé rek, man xam ne réew mi vraiment changé na. Ñu bañ ko def réew moo xam ne kumba am ndey la, kumba amul ndey. Yow da ngay gis koo xamante ni sax da lay ëpp doole ci wàllu justice sax, ah jéem la indil problème, porte la plainte, yóbbu la, tëj lu la, te kenn du ci mën dara.
D'accord.
Yooyu yëpp nan ñaan Yàlla mu jeex fi. Yooyu yëpp nan ñaan, te man yooyu gis naa ko fi. Du benn du ñaar, am na fi ñoo xam ne ñu ngi woon ci réew mi di buum di bombi, kenn du wax ci ñoom. Ku wax ci ñoom ñu yóbbu la, convoqué la, téye la. Li ngay mujjee mooy da ngay def vidéo ne leen baal ma àq wala nangam, te loolu lépp ñàkk justice la. Kumba am ndey la, kumba amul ndey ci réew mi. Ñun foofu yëpp na ñuy xaar Ousmane Sonko mu jeex, parce que yoroon suñu bët di xool.
D'accord.
Man de maa ngi koy ñaanal Yàlla, président Diomaye 5 ans yii Yàlla na sedd ci kawam, yan bi fi mu ko bëgg a àggale Yàlla na ko fa àggale. Waaye li ñu waxoon ak sénégalais yi daal, ñu ngi toog di xaar, parce que fi mu toll nii bëri na ñuy décortiquer, bëri na ñuy wax ne nguur gi nguuru Macky Sall la ba léegi. Man njëkkoon naa ko fi wax. Donc tu vois, am na ñuy ŋàññi, am na ñuy accepté.
Nguur bi nu mu nekkee nguuru Macky Sall?
Waaw, mais parce que xam nga tey ji yow Ousmane Sonko bu toogee fii ne góor jigéen kenn du ko waruñu ko accepté suñu réew. Bërki démb ñu gis Diomaye, président Diomaye recevoir góor jigéen suñu biir palais.
Voilà Charles Michel. Ci Charles Michel boobu laa ñëw.
Ñun waa ah Charles Michel, voilà.
Charles Michel.
Te ñun góor jigéen ñun kenn mësu ko recevoir biir palais. Donc c'est nekk na benn affaire boo xamante ni mett na sénégalais yi.
Léegi nga bëgg a wax ne na góor jigéen, mais lan moo tax mu recevoir?
Ñun palais foofu noonu, sëñ El Hadj Bara dem na fa ba julli fa, jiite fa Ablaye Wade. Donc mu nekk loo xamante nii jullit ñëpp bi ñu génnee dañ ci kontaan. Donc tey ji buñ toogee tey ba président Diomaye tey di jël góor jigéen di ko indi ci palais bi, d'accord na, amul problème, man baal naa ko, jéggal naa ko. Mais bu fekkee ne erreur la boo xam ne tayu ko, baal nañ ko, jéggal nañ ko. Mais bu fekkee ne loo xamante ni nga
Moi je me disais que xamuñu ko, xamuñu ne xamuñu ko.
non, ils ont plus renseigné que nous.
Man moom. Très bien. Gii nag ay français nga fa jóg.
Ñoom ñoo ñu gën a non, mais c'est vrai, non.
Eh waay ñaw.
Waaw, mais président Wally Ballago Seck mën na lu ne, mais dëgg laay wax.
Ay ca demal.
Xam nga tey jii yow, tey jii ñoom ñoo ñu gën a renseigné, ñoo ñu gën a yeewu tamit ci fànn yëpp. Lu ñu def ñoom ñoo ko tey.
Parce que parce que parce que parce que Charles Michel ñi ngi génnee yére boo xam ne mi ngi sol jupe te si genre manteau ngoone askan wi coow li bari ñu ne son excellence lan moo tax mu recevoir ko en tant que ki nga xamante ne borom ñaari tur yi la. Am na ñu naan xoolu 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 lool.
Biir palais, non, biir palais rek mun ñu suñ problème, mën na ko recevoir, Mën na ko recevoir, mais biir palais nanu am ñun Sénégal, nga xam te ne Sénégal yëpp dañoo dajale seen alal ak li am jox ko ne ko yow yaay jiite fii le peuple.
Bu nekkee xam nga Diomaye bu muy ñëw di ko recevoir, recevoir ko ci góor jigéen yaa gën a naa fekk.
Donc foofu na ni wax. Non, xam nga ngoone moom saytaane, yow naa féex nga, yow doo wax ko dëgg. Non, déglu ma. Waaw, non, déglu ma rek. Xam nga ndax nga ne naa féex.
Dégg nga, bu koy recevoir, recevoir ko ci cadre góor
Non, déglu ma, wuy ma, ñun dañuy waxtaan ci xam-xam.
Bada
jigéen.
Xam nga góor jigéen,
Dégg li ma la wax?
mi ngi nii, mi ngi nii, habillement baa ngi nii, habillement baa ngi noonu.
non, waaw, non, mbirum góor jigéen, xoolal, mbirum góor jigéen la ñuy wax.
Waaw, dama lay laaj, xam nga bu koy recevoir,
Wuy ma, soxna si, soxna si, bul fanatique.
Ba pare sol talon, talon la sol.
dégg li ma la recevoir ko, dama ne bu koy xam nga bu koy recevoir, dégg nga, bu koy
Wuy ma, non, soxna si, waaw, soxna si, non, déglu ma rek. Non, damay bañ nga fanatique. Bul fanatique. Waaw, mais bul fanatique.
Mais Bada, may ko.
Yow xam nga lan moo tax ngóor di wax dëgg?
recevoir, xam nga bu koy recevoir, recevoir ko ne ko kaay ñu signé góor jigéen.
Ah non, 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 mais del wax dëgg. Non, mais del wax dëgg.
Recevoir ko ne ko kaay ñu teg nga góor jigéen.
Mais dama ne laa taxara buusi naa noonu wax, bul laal, bul jege, loolu lañ wax.
Bu koy recevoir, new ko kaay ci affaire góor jigéen. Bi koy recevoir, da koo recevoir ci cadre liggéey, moo
Effectivement.
Waaw, mais bu bañ ko recevoir palais, ñun loolu lañ wax, bu bañ ko recevoir palais.
tax mu recevoir ko. Même bu dee góor jigéen jigéenam moom la concerné. Bu doon président Diomaye daf ko woo mu ñëw signé ko kayitu góor jigéen, accepté ko góor jigéen, ne ko yow validé nañ la sa góor jigéen ci waxi góor jigéen, waaye waxi góor jigéen intéressé ko.
Mais yéen ñii, est-ce que wér nañ?
Te lu ma leer ba leer, bu ko xamoon na sax day yëngu ci lu mel noonu. Te bu ma leer ba leer, su ko xamoon sax bi nga yëngu bu ci lu mel noonu, wallaahi du ko recevoir.
Luy bu ko xamoon. Non, mais ngóone nga naa fekk nga yow.
Kii liggéey moo leen boole, recevoir ko ndax da koo recevoir.
Mais Bada tamit mën na am ne xamu ko.
Non, déglu ma rek, déglu ma
On se dise la vérité.
Non, ngoone, tubaab bi def na mariage am en plein site yëpp wër ko, internet bi ñëpp dugal ko.
la, déglu ma rek. Recevoir ko, déglu li ma la wax, xoolal, recevoir ko pour teg ko kaay signé la góor jigéen. Recevoir ko ndax góor jigéen nga, recevoir ko lu dul kaay toogal góor jigéen.
Suba sax Mame Makhtar Gueye moom lay waxtaanee bu xëyee, Mame Makhtar Gueye moom lay waxtaanee suba.
Dégg nga li ma la wax? Dégg nga, recevoir ko sax ne ko kaay pour affaire góor jigéen, da koo recevoir ci liggéey, te liggéey la ñu sekk. Bu dee sol slip ak soutien di défilé, wala bu dee sol ay dàll yëpp, kooku la lu moom la concerné.
Moom xoolul loolu lépp.
Li ko concerné mooy liggéey, te liggéey moo leen boole, liggéey la ñuy doxal. Nañu bàyyi yàq der, nañu bàyyi di dugg di wax loo xam ne mooy loolu.
Ngoné, Ngoné, d'une part je suis pas d'accord avec toi parce
Non,
Waaw,
que góor jigéen,
vraiment,
lu tax nga ne d'accord?
non, góor jigéen moom góor jigéen la rek.
vraiment, dëgg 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 dëgg, góor jigéen la vraiment,
Waaw, léegi dama lay laaj, est-ce que
Góor jigéen, non, góor
dëgg dëgg, vraiment,
président Diomaye bi mu koy recevoir daf
jigéen, góor
vraiment, vraiment,
koo ne kaay
jigéen nanguwuñ ko.
vraiment tamit, vraiment, dëgg dëgg.
ñëwal ñu nekk ñëwal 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 maa côté la ci sa góor jigéen?
Xam nga dafa am image boo xam ne déjà ñoom ñoo ngi doog a toog, ñoom ñoo
Waaw,
Mais dama lay laaj, waaw,
ngi doog a toog. Am na loo xam ne war nañ ko jox exemple yoo xam ne war nañ ko jox askan wi.
War nañ ko jox askan bi.
Xaar nañ ci ñoom leneen lu dul ay di recevoir ay góor jigéen.
Merci beaucoup, merci beaucoup,
Qu'importe li mu mënti soxla ci góor jigéen bi, mën na ko am feneen.
merci beaucoup, merci beaucoup.
Yow nag yaa ngi foofu.
Loolu laa bëgg nga,
Yow réew
Non,
loolu laa bëgg nga.
mi, yow dama lay laaj, yow réew mi ñaata góor jigéen ñoo nekk ci réew mi ngay teganteeg
Non ngoone, yow yaa dul nangu dëgg. Non ngoone,
ñun xoolal suñu biir.
ñoom tànk te xamoo leen?
non, non ngoone, waaw, bu dee xamoo leen nga wax.
Président Diomaye liggéeyam lay def, déggoo li ma liggéeyam lay def.
Non, bu dee xamoo leen nga wax. Non, mais ñun palais nañ am palais.
Mais lu ko leer na moom góor jigéen la.
Xam nga bu demoon jël benn, bu demoon ba jël benn Modou Ndiaye wala benn Ablaye Ndiaye
Lan moo ko leer na góor jigéen la? Arrêté leen seen yi waay, ngeen di
Merci beaucoup,
boo xam ne leer na ko wala leeru ko, bu boobaa kenn du ci wax.
diaboliser askan bi. Ñu mel ne yéen mérité wuñu sax di toog ci
merci
Mais
ay plateau di
beaucoup,
kii mu jël góor jigéen la boo xam ne dañ koo
diaboliser askan bi waaye arrêté leen.
merci beaucoup.
valider, dañ koo confirmer, moom ci boppam daf koo confirmer boppam.
Dafa confirmé.
Donc nag Sénégal ñun mérité nañ leneen lu dul ay di recevoir góor jigéen ci suñu palais bi. Góor jigéen taxul ñoo jóg. Diomaye xaar nañ ko, président Diomaye xaar nañ ko ci leneen li dul recevoir ay góor jigéen.
Dëgg la.
Peut-être nag xamu ko, moo xamu ko moom, mënumaa nangu loolu, mënumaa nangu loolu,
Déedéet, xam na ko de.
Waaye yéen da leen
Mais
mënumaa
wax
est-ce que foofu
nangu.
leen saf rek.
noonu aussi tamit l'accoutrement wala tey l'homosexualité compté wul foofu, mais plutôt projet bi ak liggéey bi?
Waaw, non, xam nga soxna Aïssata, ñoom dañu am seeni signe. Ñoom tey jii par exemple buñ bëggee liggéey ak yow, dañ la, ñoom ñoo lay proposé ne la kat man dama bëggoon boo jëlee réew mi, ñun ñoo lay dooleel ba nga jël réew mi, mais boo jëlee réew bëgg nañ boo ñuy recevoir, nga recevoir ñu biir palais, def nangam ak nangam ak nangam.
Waa LGBT.
Tey jii par exemple Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom,
C'est-à-dire ñoo lay conditionné.
Kon da ngaa bëgg wax ne ñoom ci ginnaaw góor jigéen, seen ginnaaw góor jigéen
Yàlla suñu borom, xam nga lan la wax? Yàlla suñu borom, xam nga lan la wax?
Lan la wax?
ñi lañ nekk.
Lan la wax ci góor jigéen?
Lan la wax?
Tey jii góor jigéen, maanaam imaam bu am maanaa du ko jullee, duñ ko jullee. Yaa ngi dégg yu bari ñu di ko ci wax. Donc da nga koy xaw a ñàkkal fayda tuuti, doo ko jox yenn opportunité yi, doo ko jox yenn pouvoir yi. Tey jii Jomaay jullit la, xam na, ràññee na, jàng na ba ne ar yeewu na, magum jëmm la. Li muy def yëpp xam na ko, li mu war a wax tamit xam na ko, kenn du ko jàngal. Tey jii góor jigéen, tey jii moo xam ne kii góor jigéen la, waroon na ko mën a tey jii suufeel, xaw ko suufeel quoi. Bu ñëwee mu waaw, sous système yi nga weesuwut, nga yóbbu woon ko feneen, beneen place bu dul palais, parce que ñun
Sous-estimé ko quoi.
Voilà, mënoon na ko recevoir feneen.
palais nañ am.
Ah, yéen li mu dugg pale moom.
Mais xam nga lan moo tax bu boobaa xale yi nga xam ne doon nañ defoon ay
Waaw, loolu la ñuy wax, mënu na ko recevoir feneen fu dul palais.
Ma ne ku gis sa tubaab dellu pare
affaire LGBT ci suuf, doon
Merci beaucoup,
waaye da na waar, arrêté leen.
nañ def affaire góor jigéen ci suuf, da leen di may pouvoir, dañuy yaakaar ni lii lu normal la wala am nañ ku nekk
merci beaucoup, merci beaucoup,
Normal, gis
am doole parce que
merci
nga yéen li ngeen di
recevoir nañ góor
beaucoup.
wax ak li nga xam ne moom moo am, c'est diamétralement opposé.
jigéen seen palais. Non, liñ gis rek lañ wax.
Bàyyi leen yi ngeen wax. Nee naa la bu doon président Diomaye dafa woo koo xam ne góor jigéen la pour ñëw adhérel ko wala nangul ko mbirum góor jigéen ci Sénégal, waaye du fi ban
Xam nga liñ gis.
Non Ngoné,
tànk moo ko indi,
Ngoone yow mën nga
Ngoné, Ngoné, yow waaw.
ban tànk moo ko indi. Yéen bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen wax di jaxase ak di diaboliser
xam loolu, mais xale bu góor ba doon def affaire góor jigéen nekk biir këram
Non, vraiment,
sénégalais yi. Yow nag
xamul nan la demee.
vraiment, xam nga li tax ma wax la lii?
Amina, dama laa tegoon nag garage daal. Amina, dama la tegoon wax dëgg,
Uy ma,
Côté bi
waaye yaakaar naa ne yaa kii yéen a yem.
lii am démb, góor jigéen dañ ko féete.
ci affaire
Moom
Du ngeen ay
LGBT.
xamul ne góor jigéen dañ ko féete.
d'accord. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di diaboliser fii, ñaata nit ñoo fi nekk Sénégal?
Li am démb ndam la ci góor jigéen ñi, góor jigéen dañ ko féete.
Yéen yaa ngeen dëggalante ak ay tànk góor jigéen.
Non, Bada, li koy firndeel mooy man sama Instagram Am na góor jigéen yu bari yoo xam ne ñoo jubilé, ñu ne Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Dañ ko jubilé, dañ ko féete. Bien sûr.
Loolu lañ wax, ñu ne Macky Sall ñu ngi lay sant di la gërëm.
Bien sûr.
Parce que amaana bëgg nga ñoo dooleel, waaye de dugg nañ palais. Mu doon
Dugg nañ palais vraiment. Ngoone, ñun foofu la ñuy waxee. Ñàkk ñu faral Diomaye de, ñàkk ñu faral Ousmane Sonko, ñoom nañ faral, ñoom nañuy topp parce que ñooy suñu président.
Merci.
Mais dëgg bu jotee da nga leen koy wax ban xam ne sénégalais wax nañ leen dëgg, te sénégalais dañ leen def marquage à la culotte, ils n'ont pas droit à l'erreur.
Jàpp nga ne dëgg.
Dañoo juum démb, dañoo juum juum bu rëy.
Mënoon na ko place il recevoir ko
Bu fekkee ne li mu def voilà mu recevoir ko feneen, mais waru ko woon a dugal palais. Ñun foofu la ñuy wax.
Diomaye amul lu dul palais de la Palais de la République.
Déedéet. Déedéet, moom Sénégal Sénégal suuf si fu mu ci soxla ñu jox ko.
Palais bi ñu
Sénégal fu mu soxla Diomaye ñu jox ko.
Ne kaay ma wax la, palais bi de moo ko moom, te képp koo xam ne ci wàllum liggéey ak wàllum business boole leen, mi ngi lay tàllal loxo te ba ngay ñëw par la force doole mbaam.
Non,
yi ngeen di wax nii naan ay kee góor jigéen laak, kee lee laak, kee franc-maçon laak.
Donc Ngoné, su ma la déggee mooy tey ku pare pour ñëw liggéey nañ ko recevoir.
Ah, mais Liggéey rek ak focus, xool lu avancé réew mi, avancé Sénégal.
Bada, yow looy nitee?
Góor jigéenoo.
Non, Ngoné, dama xam ne Dama xam ne dafa nanguwul dëgg rek.
cagawoo. Lesbienoo, lépp yow la concerné. Liggéey la ñu xam.
Mais sa population, est-ce que bëgg nga ñu ñoom ñëpp xale yu góor yi fi nekk yëpp doon
Ah, kay.
Bu ko Macky Sall defoon de coow lu bari.
Est-ce que président
Bu doon Macky Sall moo dugal góor jigéen biir palais, coow lu bari.
Xale yi
Damay laaj ndax président de la République Diomaye dafa ne kaay ma taxawal.
Fatou Sall nee na
Kaay ma taxawal góor jigéen, kaay ma valider leen góor jigéen Sénégal. Da ngaa dégg ñu wax ko.
Xale yi Am na ñoo xam ne ñi ngi ko doon def, mais dañ koo ragal a fësal, dañ koo ragal a wane nit ñi di leen gis.
bàyyi ñu Waaw, nañ ko fësal xool.
Donc buñ gisee ñu recevoir góor jigéen ci seen palais, dañ naan lii lu normal la, ñoo ko Xam nga li ma la wax, dañ naan lii suñu président moo recevoir góor jigéen, kon donc am nañ doole ci réew mi, lu leen neex dañuy def.
Nañ ko fësal xool. Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, nañ ko fësal xool ci
Te ñun nekkuñu pays yooyu.
Effectivement. Déedéet.
Pays 95% musulman lañ nekk, muy Sénégal bi ñu nekk. Ñu baax ñi tëdd fi. Mérité nañ leneen lu dul recevoir ay góor jigéen suñu palais.
Merci beaucoup. Foofu la ñuy waxee quoi.
Xam nga li ma la wax, suñu génération, xale yi ñëw suba, xale yi ñëw, xale yi fi nekk tey, ñoom soxla nañ beneen exemple bu dul di gis ay góor jigéen, parce que
Dee leen wax rek.
Dëgg.
ay góor Yàlla lañ soxla wala ay jigéen jàmbaar yu takk seen
Vraiment.
Góor Yàlla pire ñoo fi
sër, mais pas ay góor jigéen. Góor jigéen soxla wuñ ko.
Est-ce que aussi tamit xamoon nañu góor jigéen la? Loolu aussi ça pose problème.
Bien sûr, kii ñëpp ko xam, ay yow tamit.
Ça pose problème.
Ñëpp ko xam parce que def na mariage am. Te internet bi moom fi mu toll nii dara umpatul kenn. Peut-être président Diomaye mën na am nag mu nekk piège boo xam ne bu dee piège moom tombé na ci. Parce que Si bu dee am na, xam nga ñi ngi wax internet yi Sénégal moom lu ñu lekk lan amul ak lu ñu naan.
Bon?
Waaye lu ñu wax moom am nañ ko. Parce que ñi ngi naan piège yu ex président bi fi nekkoon la.
Ki ñu ne c'est le jeu de Macky Sall.
Merci, loolu la ñu wax, mais mën na am loolu la. Xaw ma loolu la, xaw ma du loolu.
Te fii mi ngi habillé wu correctement. Bada fii mi ngi habillé wu correctement.
Effectivement.
Def vestam.
Waaw, léegi waaw, lu tax moo leen wax ji tey bi nga xam ne moom la ko président Diomaye di recevoir, daa
Solul jupe, solul talon.
Solu jupe, solu talon, mais xam na ne président Mais
Daa jupe. Déggoo li ma la wax. daa tagal wala daa sëbow.
Et xoolal Ngoné.
De ba mu koy recevoir tagaluwul.
Ngoné yow
Jippuwul, sëbawul, tubaarkàlla, tumpaasul, dëngalul xottu taatam. Dafa ñëw comme nit correct. Ñoo am projet pour liggéey, mu invité ko ñu bàyyi leen li ngeen influence di yàq xelu nit ñi. Kii taxaw ñii tey am na ci ñoo xam ne tey jii ñoo ngi nekk ci kër yi di yeewu, di xëyee ko gon, di vestu, di garaam boobu, di dara. Boo ne woy góor jigéen ñu jëkk bëri te fekk na ñoo gën a xóot ñëpp, gën a yaa ñëpp. Kii taxawaayu góor jigéen.
Mais ñooñu ñooñu ñu ngi koy dund.
solul yëre jigéen, solaanu yëre jigéen, dugg pale. Bu dee bu dee góor jigéen la Indiw fi mbubbu góor jigéen.
Ñu ngi koy dund di ko nëbbu, mais kii nëbbu ko.
Vraiment, dëgg dëgg.
Kii nëbbu ko.
Mbubbu góor jigéenam na ko bàyyi fa mu nekk, liggéey moo ko fi tax a indi, kon na ñëw dugg liggéey.
Est-ce que dina ñëwaat Sénégal?
Waaw.
Ah, ñun de bu dee góor jigéen bu dee góor jigéen la, bu yoree ay milliards am na ko
Dee góor jigéen moo ko Affaire góor jigéen
Xamoo lu Xamoo lu ñu signé de.
téye. Xoolal, bu dee ay góor jigéen la, bu yoree ay milliards am na ko téye.
Bada, sa xel daa commencé teey.
Ah, man de.
Bu dee mbubbu góor jigéen
Baax na, damay
Non, man président Diomaye changé wul.
la waxee.
Amina, sa xel daa teey.
Non, teeyul. Xam nga lan moo tax teeyul? Parce que xam naa peut-être gis nañ kan mooy président Diomaye.
Caractère bi.
Caractère am. Gis nañ ni sax booy seet Ibaadu mooy jullit, mais ci Ibaadu la gën a jege sax que ay xam nga li ma la wax.
Dëgg la, macha Allah, chapeau à
Donc kon peut-être li nit yi di wax piège la.
Man daal loolu Loolu lépp gondiwu ma. Yar geeg teggin geeg loolu lépp gondiwu ma.
Lu la gondi yow?
Mën naa gis rek.
Naa gis rek.
Preuve teg sama loxo.
Non, lancé bi voix bi mu jëloon, sëñ Bada, xam nga gis nga ni baax na, mi ngi doon seeti kilifa diine
yàgg nga
Ba tey wàcc
mi ngi doon ba léegi mi ngi ci voix, non, wàcc na Non, voix
voix bi ba tey wàcc ko. Mi ngi ko teg ci temps ak heure ak liggéey, voix bi lépp ci liggéey la ko teg.
Xëy na cat moo cat moo doon bëgg a dugg noonu mooy góor jigéen bi mu promouvoir ci suñu palais bi.
seeti kilifa diine, seeti kilifa aada yi, xool li nga xam ne mooy doxal Sénégal ñu liggéey. Ci temps rek la ko teg ak heure.
Tarkalla.
Wax leen leen saf.
En tout cas neex na li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Donc dañuy ñaan Yàlla képp ku mën a ñëw Sénégal ak lépp lu mu ci doon, nañ ñaan jàmm.